Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, internautes yi ñu seetaan sur la TMS TV. Ñi am mbégte ak kontaante nag ak mitit, ndax tiis bi nga xam ne moom moo wàcc ci njabootu artistes yi, muy génn àddina, celui-là qu'on ne présente plus, muy Ablaye Ndiaye, ñëpp xam ko ci Ndiaye TFM. Mu nekkoon un artiste multidimensionnel. Gannaaw bañ ko dencee démb nag, tey ñu ñëw fii ci Yoff, fi nga xam ne fi la soxnaam di muuroo. Waaye xam nga nag, ku wax Ndiaye wax ñi mu doon àndal, parce que nag il était talentueux, c'est vrai, mais à côté de lui aussi il y avait d'autres artistes qui étaient aussi talentueux que lui. Ah, sama sang bi toog nga xam ne nii, kenn dootu ko présenté, sama sang bi nga xam ne nii ñëpp xàmmee nañ leen. Ah, waaju baax moom lañ koy dàkkante sur le petit écran, riiru tribunal fii, mu ngi ni toog, muy Moussa Diallo. Alors, mais damay wax rek la régie, ndax ki nga xam ne moom moo ñu fi yow, muy Alaaji Thierno Moulay Sow, am na lu doxoon digganteem ak ki nga xam moom moo fi jóge, muy Ndiaye. D'ailleurs ñu dem régie xool un extrait en tout cas de la cérémonie bi nga xam ne moom lañ organisé woon kër Alaaji Thierno Moulay Sow, mu recevoir vraiment ces artistes. Et parmi ces artistes, il y avait ce monsieur qui nous a quittés il y a 24 heures, muy Ablaye Ndiaye. Ñu xool te ñëw. Alors de ces artistes, ces grands artistes, alors ñu ngi nii, ñu ngi nii, ñu ngi nii, yegg si nañ. Alors gis ngeen leen, waaw, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen leen, ñu ngi nii. Kii defe naa ne Tafa la, kenn dootu ko présenté. Déjà lui, il avait participé, ah, vraiment ci weeru koor bi, ci sketch yi. Ah, l'autre aussi, il n'est plus à présenter, Ndiaye avec sa belle voix, ah, sa voix mélodieuse. Ndiaye, Ndiaye yegg si na, Ndiol Toj Toj, ah, le comédien de charme, ah, le tonitruant Père Boukhar aussi, il est là. Ah, Moussa Diallo aussi, on ne le présente plus. Alors voilà, en tout cas cette pléiade d'artistes, ah, ñu ñëw rendre visite le marabout. Wax naa leen, le marabout quand même, au-delà de la dimension spirituelle du marabout ak fi nga xam ne nii moom teg na fa art, parce que dama wax ne art moo nekk au début et à la fin, mu ngi ci biir culture. Yéen nag, comme ni ma wax keroog rek, sëriñ bi am foo xam ne nii dafa teg art, parce que dafa xam ne art, yéen ay messager ngeen, ay leader d'opinion ngeen. Mu ne wax dëgg Yàlla, sama partenariat bi ma bëgg a signer ak les artistes, dama bëgg a consolider, dama bëgg mu dëgër. Yéen ñi nag, defe naa ne kenn dootu leen présenté, parce que wax naa ko fii keroog, ma ne leen Sénégal am na jamono amoon nañ ay artistes yu ñu daan gis par mardi sur le petit écran. Ñii dem nañ, jiitu nañ, ne leen Yàlla yërëm, am na ñu fi des, Yàlla na Yàlla dëggal seen taxawaay. Mais defe naa ne tey flambeau boobu nga xam ne moom la fi bàyyi, héritage boobu ñu fi bàyyi tey, yéen a ngi préserver héritage boobu tey, yéen a ngi koy préserver ba pare sax di ko yóbbu ci dimension boo xam ne ni sax yaakaaruñ ko woon. Mais dama leen jox rek d'abord ngeen nuyoo, parce que nag xam nga sëriñ bi tamit, li ma wax ne moom au delà dégg ngeen turam, maanaam ci li muy faj, parce que xam nga ne sóoratul jinne dafa am ci alxuraan, te yéen ñëpp yéen a ngi suivre à travers TMS TV kiraama yi nga xam ne ni mu ngi koy def. Ngeen ñëw nag tey maanaam rendre ko visite de courtoisie, fas yéene waxtaan moom, et dans un moment à l'autre sëriñ bi dina ñëw. Mais dama leen di bàyyi rek ñu def benn genre espèce tour de table, ngeen présenté wu d'abord ak aussi wax maanaam TMS lii nga xam ne tey mu ngi koy li ñu naan mooy télé bi nga xam ne nii mooy feeñal li nëbbu làmboog njëriñ.
TV, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ki nga xamante ni ndeysaan moo ñu invité fii ci këram, di Thierno El Hadj Thierno Moulay Sow. Yàlla dafa def nag man mosuma koo gis. Waaw, dama koy di seetaan, waa di ko suivre nii, ma ko gis ni muy fajee tarkalla. Ma ànd ak sama gars yi ñu def délégation fii ñëw seet si ko, ndax kilifa bu la woowee, ah, wax dëgg Yàlla, lépp loo jàpp da nga koy bàyyi, ndax it Yàlla dafa def kilifa, Yàllaa koy def, te moom kilifa la. Waaw, invitation bi nag nekk loo xamante ni maanaam boole wuñ kook lenn, ndax ci suñu biir xol lañ ko def, ndax na lépp luñ jàpp rek dañ ko bàyyi, daal di ñëw fekk si fii ci këram, këram gi nga xamante ni torkal la. Ku fi ñëw xam ni fii këru sunu borom dëgg la, ku fi ñëw xam ni fii kër gu sell la.
Ku fi ñëwit di nga xam ni kër gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dong nga ko ñor. Ku fi ñëwit di nga xam ni kër gi wax dëgg kër taalibi la, te kër it këru jaamu Yàlla yi la. Loolu moo tax ñu jàpp lépp lu ñu jàpp ñu bàyyi ko daal fii ñëw, waaw.
Voilà, gis ngeen donc image yooyu, ça s'est passé vraiment au salon privé aux Almadies de El Hadj Thierno Moulay Sow. Donc loolu mooy wane ne artistes ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mais daal Ndiaye mi fi jóge Sénégal gi ñëpp ko ñàkk. Donc sans plus tarder rek, waaju baax, xam nañ vraiment tiis ak naqar bi nga xam ne moom ngeen dund fan yi depuis bi ngeen déggee ne génn na àddina. Donc te yow ñëpp xamoon nañ sa diggante ak moom, ñu jox la kàddu gi.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di ziar ñëpp. Vraiment lii moom kenn ku ne mën nga ko jaale sa bopp, ndax Njaay nekk na nit koo xam ne nit ku baax la, nit ku fonk doomu aadama, ku bëgg ay waajuram, ku bëgg njabootam. Li am importance dëgg, li ci ëpp importance mooy ñu ñaanal ko Yàlla. Yàlla mi ko sàkk jële ko fi, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na Yàlla ëff suuf si kawam, Yàlla na ko Yàlla att ci yërmandeem ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan instant toll nii, ñaan rek lañ ko mën a defal. Di gërëm aussi jabaram Awa. Awa nit ku baax la, nit ku mën a muñ la. Ndax lii la góor soxla ci borom këram. Nga ànd ak nit ci bu muy dund ngay gore di gore ba mu génn àdduna nga continuer di gore. Vraiment loolu dañ koy sant bu baax, di sant yaay Awa, di sant yaay Njaay ak njabootu Njaay yëpp, di sant sama xarit Moussa, moom it ku baax la, ku bëgg Njaay la.
Ku bëgg Njaay la.
Waaw, et puis moom Moussa dafa nekk nit koo xamante ni lu cool yu bari bari mën na tekk rek, waaye xam na lu bari, fekk na lu bari, yëg na lu bari. Bu ko neexoon wax, te dafa war a wax, waaye dana tekk jël lépp jébbal ko nit ñi, daal di féetewoo jëf ji. Gis nañ taxawaayam ak lépp. Di sant bu baax ñoom per bu xar ak ñoom caamaas ak ñoom tonton Tafa, ñoom seen taxawaay gis nañ ko. Mais li ci ëpp importance ba mooy Njaay, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na Yàlla ëpp suuf su koom ci barke alxuraanu karim.
Waaw, dégg ngeen ndeysaan waa ju baax loolu mu wax. Kii mu tudd muy Moussa Diallo. Image yooyu ngeen gis, daanaka mën naa wax ne sax moom maanaam moo facilité rencontre bi entre vraiment ces grands artistes. Parmi ces artistes, Ablaye Ndiaye qui nous a quitté hier. Alors donc Moussa Diallo, c'est un témoin de l'événement. Tey mu ñëw toog ni dégg ngeen témoignage bi waa ju baax def ci moom. Moussa, ñu ngi lay nuyu, di la ziar te di la jaale li nga xam ne nii askan wi yëpp ñoo ko bokk, muy Ablaye Ndiaye.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa TMS, nuyu waa Sénégal, di leen jaale ñoom ñëpp, Sénégal yëpp maa ngi leen di jaale, parce que xam nga Ndiaye da doon nit koo xam ne ku oyof, nit koo xam ne mën naa ne dafa ombre, ndax kenn xamul woon li ci biiram. Ndiaye bëggul kenn mer, Ndiaye bëggul kenn am lu ko naqari. Mais li waaju baax wax rek laay revenir, ka kenn du Awa soxnaam see. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Dama naan ko Yàlla bu kenn séddale dara sa ginnaaw, Yàlla na dem ba Ami Njaayam ak kiyam mbee di ko muur muy dem màkk ak maamam ak yaayam ji toog. Ndax dafa am lu garaaw loo xam ne dafa am jigéen lu mu bëgg ci àdduna, sañseeg ngistal. Mu yor salon bu rëy, Njaay feebar, mu tëj salon bi, ñëw toog si wetu jëkkëram ba Yàlla dogal li mu dogal tey. Njaay su ko alal doon yo téye fii, wallahi azim du dem. Su ko ay ñaan doon téye fii, Njaay du dem, barke alxuraanul karim. Mais nag su moñ ñi xolu jabaram muñ doon téye, Njaay du dem, ndax Njaay kenn du kii, Awa kenn du moom. Kon nag dañ koy waxal, Yàlla na toogaayam bi di njëglaayam, Yàlla bu kenn séddale dara ci ginnaawam, Yàlla na jëkk su jëkkëram ay fan, di ko ñaanal moom njabootam gi mu fi bàyyi daal, vraiment, parce que kenn du woon Njaay dafa baax, wallahi azim. Kon lu baax rek lay am, li mu am lu mu mérité la. Man laayeen laa, defe naa amul enterrement bu ma fekkewut, mais enterrement bu mel ne Njaay nii ci laayeen sax rarement nga ko ciy gis, waxuma la ak nag muy Njaay mi. Xam la, parce que ki ñëpp dignitaire bi ñëpp bëgg gis la, surtout Seydina Limaamu ñëw taxaw jiite Njaay, jullee ko, njabootu Seydina Limaamu yëpp nekk ci ginnaawam. Non, fierté la. Démb ba démb bi ñu ko dee jullee. Kon Njaay, Yàlla bu yaakaar tas ci moom, te am nañ ci moom yaakaar. Yàlla na rëccu li mu fi doon def, Yàlla na alaaxira di noflaayam. Njaay lu ma mën a wax ci moom rek kii la, mais li waaju baax di wax rek, nañuy wax rek, Yàllaa xam te Yàlla xam na te Yàlla dina àtt, incha allahu rabbi. Mais lu ñuy ñaanal naan man ñaanal Awa ak yaayam, wallahi azim, Awa mii ak yaayam, Man de damaa fekk gis. Kon nag am naa droit wax. Barke alxuraanul karim. Yaayu Awa moo daan indi lu la Njaay di lekk. Billaahi wal kitaab, maa ko doon sexal. Mère bay indi, comme dafa ne lii daa baax ci feebaru Njaay bi rek, day gàddu indi. Escalier yi nuñ kawee, muy mag, muy déplacé wu di ñëw hôpital, di ñëw clinique, di ñëw si kër, di ñëw clinique. Kon nag mère suñu yaay jooyu, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam. Mais nag bi ma ko gisee rek laa xam ne Awa mënul jaas ni mu mel vraiment. Nii la mënoon demee, parce que ku Yàlla bëgg daal, Yàlla alalam la jël. Ndax lu ñëpp bëgg, Yàlla na leen maa leen ko gën a bëgg. Vraiment loolu la rek, mais ñu ngi leen di jaale adduna bi yëpp, di jaale monde entier la ñuy wax sax. Jaay dañ koy jaale monde entier vraiment. Yàlla na ko Yàlla xare àjjanay firdawsi. Thierno Moule, ñu ngi la koy jaale parce que gis nañ sa waxtaan ak moom keroog, franchement parler, muy ku sopp Njaay, ku bëgg Njaay. Wax dëgg Yàlla, vraiment ñu ngi la koy jaale, di ko jaale sa soxna soosu, di ko jaale princesse, di ko jaale TMS yëpp daal vraiment.
Waaw, defe naa ne mënuñ aussi ñàkk wax ci, parce que tawat bi wax nga ko, waa ju baax aussi wax na ko. Tey yéen ngeen nekk ay artiste, artiste ambassadeur la, régulateur la, modérateur la. Tey li ñuy wax naan ay fajkat ngeen, parce que keroog maa ngi koy wax ci jotaay bi, ma ne leen nit dina am lu ko métti, ah, moo xam ci yaram wala ci xol, mu xool un artiste rek daal di fàtte jàngoroom. Loolu nag yéen rek la ko Yàlla defal. Tey ñu jàpp ne feebar na feebar bu xaw a am ay diir, ndax maanaam ñi nga xam ne ni tey ñoom ñoo yor département boobu, maanaam kilifa yi, autorités yi, ndax sentir ngeen vraiment ne indiloon nañ assistance maanaam Njaay mi nga xam moom moo feebaroon? Waa ju baax, yow laay laaj.
Waaw, côté boobu man Njaay feebaram fi ma ko yëgee ak fi mu génnee àdduna presque benn la. Waaw, côté boobu moom ñi ko gën a jege ñoo ciy mën a wax bu baax. Ba xam maanaam ñu ngi ko doon taxawu wala taxawuñ ko, jàppale nañ ko wala jàppale wuñ ko. Waaye mi ñoo xam ne taxawu nañ ko. Moussa Diallo mii, père bu xar, ñooñu moom leer na ma ne taxawu nañ ko. Ndax bu ñu demee, bu ñu ñëwee, dinañ ma rendre compte. Dama ah dem nañ ci Njaay, gis nañ ko wala nangam ak nangam, ma ne seetal ngeen moom, ñu ne seetal nañ ko, xool nañ ko, gis nañ ko, nangam nangam. Kon ñii leer na ma ne taxawu nañ ko, jàppale nañ ko ci bi muy dund ak ci bi muy génn àdduna. Mi ngi nii génn àdduna, moom mi ngi nii toog kër Njaay ba léegi di defal soxna Njaay ak yaay ñoom Njaay ñooñu. Lii moom leer na ma, mais leneen moom lu ciy xew moom dara leeruma ci quoi. Waaw.
Voilà, donc c'est-à-dire que appel boobu boo gisee ñu di ko junj mooy maanaam artistes yi dañu laaj jàppale. Parce que nag boo xoolee sportif yi, léeg-léeg nga gis ñu jàpp am jàppale, te wax naa artiste dafa am rôle bu muy jouer, parce que c'est un élément essentiel dans la culture. Alors yéen en tant que artiste tey, maanaam ban appel ngeen di lancer autorités yi, maanaam ci la prise en charge vraiment des artistes bu ñu nekkee ci situation yu mel nii, Moussa Diallo?
Nee naa la Njaay Yàlla da ko teral. Soxlawul kenn lenn. Ñu keroog bi ñu toogee fii di ndogu, ñu ne ko léegi il faut ñu gis autorité yi, dugg na fii, mu ne la non non. Fii mu ne déedéet, pour lan? Yàlla bàyyiwuma, wallahi azim, nii lañ ko waxee, Yàlla bàyyiwuñu, bàyyiwuma. Te opération bi il faut ñu subir ko samedi. Temps mu génn kayit yi jox ñu. Automatiquement per woo Njaga, Njaga Nduur.
Njaga Nduur, waaw.
Bi mu woowee Njaga, Njaay ne ko pourtant Njaga, Buuba ak kii nu mu tudd sax, Biraan, ñoom ñëpp a ngi koy jàppale. Bàyyiwuñ ko benn yoon, wallahi azim, Njaay moo ñu ko wax, billahi wal kitaab, bàyyiwuñ ko benn yoon. Ñu woo Mara Dieng. Mu woo ñu ne nañ woo madame Ba, ñu woo madame Ba. Keroog laa xam tur déggu madame Ba sax. Ba tey ba ni mu génne àdduna tegguwuñ seen loxo ci Njaay. Ñoo def lépp. Ay mbokkam jàpp ci son yi bu Dieng, son yi bu Mbuur, benn kiiwu boulanger la. Mais kooku Yàlla na Yàlla guddal fanam, ak benn Awa Plaza ki nekk Lac Rose. Vraiment fàttewuñ Njaay, bàyyiwuñ Njaay. Wallahi azim, Njaay amul kenn ku taxaw ne Njaay moomu yónni ma ma ñaan lii amut. Nañ ci jaamu Yàlla ngir Yàlla. Njaay yónniwul woon kenn ci feebaram bi. Képp ku ci lekk ci feebaru Njaay bi day fen. Ngay waxante dëgg rek. Fii la toog, soxla loolu kenn lenn. Su ñëwee toog, soo waxee ba mu yàgg sax mu commencé jooy. Njaay ñu bëri gisuñu Njaay, dañuy woone Njaay daa feebar, dégg naa Njaay nga wax ak moom normal la lay tontoo.
Dëgg la.
Njaay soo ñëwul fekk mu da doo xam ne daf feebar. Wax dëgg Yàlla, Futurs Médias taxaw nañ ci. Suñu ministre nag, wax dëgg Yàlla, waxante wuñ ci maak moom. Parce que vraiment xam naa dafa comprendre, parce que comme ñu ngi dégg Njaay rajo rek. Xam nga mënoon def allo président. Pour ñoom Njaay dara jotu ko, te bi muy def allo président mi ngi feebar.
Novembre, mois de novembre, woo na père, xam la wax ne ko perte naa tant de kilos. Novembre ak léegi ñaata at la? Plus de 20 et quelques kilos. Kooku xam nga ne feebaroon na novembre ba mai. Xam nga loolu te affaire feebaru delluwul ginnaaw benn yoon. Kon nag ñun ku yebu jógal sa bopp, artistes yëpp laay wax, ku nekk jógal sa bopp, parce que Yàllaay wéral. Xam la wax ni day faj waaye Yàllaay wéral. Mais nag ku nekk na sabab lu sa bopp, bul xaar ci kenn, du ndey, du bàyyi, du kenn. Dam leen koy ñaan rek, ñëpp laa koy ñaan nag, li lay war a suuli lu ci waay man ngir Yàlla nga jéemal sa bopp. Soo amee fajal say doom, soo feebaree fajal sa bopp. Lu la ci fekk Yàllaa la ci fekk. Njaay di ñaanul kenn, soxlalul kenn lenn ba ni mu génne àdduna. Dëgg Yàlla amoon na nag ay bailleur, parce que am na ñu baax. Njaay dafa bëri ñu baax. Man dem nañ maa ngi moom tournée bi ñuy bëgg a Tabaski daaw, dem benn prestation la ñu waroon def, mu ne ma non, il faut ñu ànd war ma fu ñu dem. Keroog bi ñu ñibbisee presque man yor naa 800 et quelques mille, te da ko séddoo ci digg bi li mu yoroon noonu, te moom moo am xam ñooñu, man xaw ma ci kenn. Barke Alquranul Karim. Mu ne mbooy nañ jënd ay xar, jënd ñaari xar jox ma benn, jël ne day yaay yóbbul yaayam benn. Billaahi wallaahi taala daaw. Kon nag fi mu nekk Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Amuloon kenn nag xaar ma Yàlla. Ñi ko yoreel bor nag am na, nañ gëm Yàlla. Njaay génn na àdduna, soxnaa ma ngi fi ak ay doomam. Ñi ko yoreel bor nañ ñëw fay Njaay borom Te suñ ci jógee suñ neexee ngeen fay.
bàyyi na fi waajur.
Barki Seydina Limaam. Waaw, xam nañ, xam ngeen, Yàlla xam na. Wasalaam, ngeen baal.
Voilà. Waa ju baax, looy tëjee?
Di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm. Di ñaanal ñi ci hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla yëkkati. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla génnewaat bañ dellu seen njaboot. Di ñaan xalif généraux yi nekk ci dëkk bi yëpp ak diine ak aada yëpp. Di wax ne Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Di ñaanal sunu waaju aussi Njaay, di ko gën a ñaanal, ndax Njaay soxla na ay ñaan. Ku génn àdduna rek ñaan nga soxla, soxla woo lekk, soxla woo naan. Di ko ñaanal Yàlla sunu borom mi ko sàkk, indi ko ci kaw suuf ba pare jël ci ko yóbbuwaat ko. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na Yàlla ëffal suuf si kawam. Njaay, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura àllaaxira, defal ko lu mu bëgg ci àdduna, Yàlla na ko Yàlla defal. Njabootam gi Yàlla na leen Yàlla sàmm te aar leen bu baax. Te wax nag Yàlla mi boobu borom kun fa yëkkun, Yàlla na Yàlla aar Sénégal gépp, jàppale ñëpp ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf waa ju baax, jërëjëf Moussa Diallo. Dégg ngeen témoignage yooyu ñii.
Sëriñ Moulay Thierno Moulay Sow, ñu ngi koy ziar bu baax. Gis nañ taxawaayam ci dëkk bi, ñu ngi koy taxaw, ñu ngi koy kii bu baax. Ndax ñun artistes yi, ku ñu yëg rek ñu yëg la, te ku yëg artiste comédien yi la, ku bàyyi xel artiste comédien yi la. Waaw, Thierno Moulay, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ku teral benn artiste, teral nga artiste yëpp. Kon boobu bu defalee ñeneen ñi, defal na ñëpp, te mi ngi jéem a defal ñëpp sax, mi ngi jéem loolu.
Waaw, dégg ngeen waa ju baax témoignage boobu ñu def ci Ala Thierno Moulay Sow. Dégg ngeen témoignage yi nga xam ne nii ñoom def nañ ko ci seen frère boobu, di seen àndandoor, di seen collègue, di seen collaborateur, di seen lépp, muy ki fi dëddu, muy Ablaye Ndiaye. Ñu xam ko ci Ndiaye TFM, nekkoon un artiste comédien de dimension exceptionnelle. Mais j'ai retenu en tout cas sur le témoignage de Moussa ak waa ju baax, mooy que l'homme aussi était d'une très grande dignité. Alors rendre nañ hommage tamit soxnaam, te defe naa ne loolu rek lañ doon xaar ci jigéen, maanaam nga ànd ak sa borom kër, ah, mu dem ba tële, maanaam tële, feebar tënk ko, nga bàyyi sa activité yëpp, ñëw toog di ko wéttali. Defe naa ne loolu rek la ñuy xaar ci jigéen ju baax, te màndarga yooyu yëpp jabaru Njaay wane na ko. Dignité boobu ma wax nag, moom la Njaay doon dund, maanaam il a vécu dans la dignité, mais aussi il est parti dans la plus grande dignité. Donc ñu ñaan Yàlla suufu Yoff fii mu tëdd oyof ci koom, oyof ci koom, ndax jullit la woon axan, ndax koo xam ne nii yaa ngi jonjoo ak waa kër Serigne Touba Xaadim Rasool, ah, nga génn àddina ñu sul la fii Yoff, defe naa ne sotti ci ak def ci la, ndax lu dagg morom ma lay fekki. Kon nag mbooloo mi, mbokku téléspectateurs yi, loolu lañ leen indi woon fii, jële leen ko ci Kër Ndiaye ci témoignage.
Di leen jox dig daje ci yeneen plateau sur la TMS TV.